Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Xar baaxuk juróomeel bi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na daa am gone gu ma yoroon goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ma ko dénkoon, waaye Yàlla def gone gi nag nekk gone gu léej lool, lu ma ko digal du ko def, lu ma ko tere it du ko ba. Ma dëkk saa su ne ci di ko yedd, waaye taxul ma faale samay wax. Ba mujj sax ma dem ci sëriñ bi di ko jàmbat mbirum gone googu. Waaye bi ma waxee ak sëriñ bi mbirum xale bi, Sëriñ Tuubaa li ma tontu mooy dane ma: idfa billati hiya ahsan. Loolu ko Sëriñ Tuubaa tontu nag alxuraan la, mooy li sunu borom di wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan ko: buñ dee jëflanteeg yow ci lu ñaaw, yow del jëflanteeg ñoom saa su ne ca na mu gën a rafete. Bi Sëriñ Tuubaa tontoo lii Sëriñ Mouhamadou Lamine nag, Sëriñ Mat Lamin nee na loolu da ko xawoon a jaaxal lool. Nee na mu ne tekk ab diir di xalaat lan mooy maanaam aaye bii ma sëriñ bi tontu ci mbirum gone gi. Waaye nee na bi may xalaat loolu rek, mu mel ne sëriñ bi dafa tontu sama xel ne ma: farlul ci mbiri gone gi te nga fexe ba delloo ko ci ay mbokkam, te bu la ci jenn yaraa nga topp. Sëñ Mat Lamin nee na bi Sëriñ Tuubaa di wax ak man lii de, booba jant baa ngi bëgg a so, te fi ñu nekkoon ci njaareem ak fi gone gi dëkk, ku ko doon dox ci yoonu suuf di nga ci def 7 wala 8 fan ci yoon wi, ndax booba it mag ñi li ëppoon ci seeni déplacement dañ ko daan dox wala ñu di ko war ay fas. Sëriñ Mat Lamin nee na bi ma Sëriñ Tuubaa waxee lii bañ jullee timis ba noppi rek, ci laa jot ñaari bataaxal, benn bataaxal bi jëm ci sëriñ bi, beneen bataaxal bi jëm ci man. Te ñaari bataaxal yépp kat la ca nekk mooy mbokki gone gi ñoo doon sàkku xale bi mu dellusi ci ñoom ca na mu gën a gaawe. Bi ma ñëwee xibaar ko sëriñ bi, mu yéemu ca lool, daldi ne ma: loolu de mooy firi li ma la doon wax léegi rek. Sëñ Mat Lamin nee na ba ñu xëyee nag sunu borom jàppandalal ma ak waajtaayam lool, ma daldi koy waajal mu dellu ci ay mbokkam, ma sant ca Yàlla lool, alhamdulillah.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.